Loolu rek. Cheikh Tidiane.
Moom loolu moom.
ASER AAPO, instant bi dañoo gis Cour suprême addu ci rek, ñu gis le directeur général Jean Michel def ab poste di wax di mel ne kuy jubilé. Jean Michel nee na daal ci ay waxam dafa jàpp ne Cour suprême daal dafa jox dëgg ki nga xamante ne moom mooy ARCOP ou AAPO. En tout cas, li mu si li nga xamante ne moom la ñu jàpp mooy ne ASER, Cour suprême li mu wax mooy ne dafa addu ci forme bi, adduwul ci fond bi déjà. Te li ñu war a retenir mooy ne jamono ji mbir yi, l'affaire est pendante actuellement ci yoon. Boobaak léegi ñu ngi xaarandi, jot nañu fi déglu Thierno, jot nañu fi déglu itam Saër Niang, ñuy xaarandi yëf yi fan lay mujjee. Donc bu Cour suprême addoo ci li nga xamante ne moom mooy la forme, mel ne ku daal di rek jël li nga xamante ne moom mooy décision ARCOP bi, annulé ko au détriment de la POE. Léegi ñu bëri dañu jàpp ne Jean Michel li mu def dafa mel ni du moom rek sax. En tout cas, un peu partout ñu ngi commencé di jubilé, mel ni ñu am dëgg ci mbir mi. Et le vrai problème, wala bokk la vraie question bi sénégalais yi di posé wu, wala bokk bi Thierno Alassane Sall di posé wu, mooy où sont passés les 37 milliards? Moi, je pense que loolu moom mooy la question bi ñu war a posé Jean Michel.
Léegi nag yow da ngaa posé question bi, léegi tontu ko nag.
Dama ko tontu ni.
Moom daa bëgg yow nga ñëw faram fàcce ko.
Non, tontu kii bu dafa bëgg lu yomb, maa bañ tontuwuma ko, tontu faram-fàcceel.
Xam nga Fatima, sujet bi fi nga ko duggee moo baax. ASER, ñëpp xam nañ lu xew. Wax ji jarul muy bari, jarul coow. Jean Michel, dañu lay laaj fan la 37 milliards dugg.
Ak ñaata village?
Loolu moo gën a yomb.
D'abord, la première question: fan la 137 milliards yi dugg? Banque ba nee na gisu ko. Thierno Alassane Sall mu ne gisu ko. Thierno Alassane dugg ci dëkk bi, dem ci dëkk yi ngeen taal, ñooñu ne dara takku fi. Kon ana 37 milliards yi?
Doy na waar.
Est-ce que Cour suprême dafa wax Jean Michel Sène 37 milliards yi dugg na ci Sénégal ba taal nañ ci ay lamp? Cour suprême loolu la wax?
Déedéet.
Kader, Cour suprême, est-ce que loolu la wax? Est-ce que Cour suprême dafa ne Jean Michel Sène, yow mi ñëw fii di def recours, dafa naa ARCOP la ne, ah, ARCOP la def recours. Parce que ARCOP dafa suspendre benn contrat bu bees, yaa ngi dégg, da ko suspendre. Est-ce que loolu nga xam ne moo nekkoon ci contrat bi, 37 milliards yaa ngi ci biir wala newul ci biir? Loolu la ñuy laaj Jean Michel Sène pour wax ji bañ a yàgg.
Lii la ñuy laaj, xaar mu tontu ñu ci.
Léegi ñun loolu la ñuy laajte. Kenn laajul Cour suprême. Cour suprême duggul ci fond, attewul dossier bu
Le fond du dossier, il faut nga leeralal askan wi ne le fond du dossier, ce sont ces 37
les 37 milliards. Fatima, loolu nu ma wala ma naan Fatima, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Fatima laa tudd rek, benn la.
Gendarme bi, suñu gendarme bi namm nañu ko. Mu ne la kan de noppil, tu n'as pas la parole. Naa ma ne commencé nañ ko naam.
Fatima rek a baas yéen.
Merci, merci, merci Kader, merci, merci Bamba, Bamba.
Bamba.
Ah, la gendarmette.
Merci Bamba.
Maintenant, l'ARCOP am na ko moo ko préciser de Saër Niang avait suspendu le marché attribué par entente directe par l'ASER et AEPO EPC, mooy espagnol bi, un contrat destiné à électrifier des zones les plus enclavées de ce pays. Waa léegi 37 milliards yooyu, ñun lu ñuy laajte darul loi, darul droit, darul leneen. Bi ko espagnol bi di joxe, dañoo waxoon ne lii la ñuy éclairer, nu mu tudd, éclairer ci un nombre de villages. Est-ce que tey ci guddi yi ñu toll nii, village yooyu courant takk dafa? Man sama village ci la bokk. Ñun poto lampe yi fa Macky Sall bàyyi woon moo fa ne ba tey. Te ñun ñoo ngi ci bakkenu Kolda, maanaam fi ngay duggee Kolda fa la suñu village nekk. Mën nga ko dox diggante centre ville et le cœur de mon village. Poto lampe yi fa Macky Sall bàyyi woon, poto lampe yooyu moo fa nekk ba tey. Je pense que nag fu ñu def poto lampe ba pare wekk fa fii mu takk moo gën a yomb. Waa Kër Bijji fa la ca Nioro, seen porte parole, ñoom seen porte parole lu ASER moo toog ci télé bi, génnee ay documents aka waane ne maa ngi nii, foofu laa jóge Kër Bijji.
Kër Bijji, effectivement.
Ñoom seen courant takk na ba pare. Préfet ba woote waa Kër Bijji, woo maire bi ne xanaa du Kër Bijji bu ñuy dëgg rek. Ñun suñ Kër Bijji, poto lampe bi am Saare Bijji bu Kolda, ñun amuñu ko fii bay am courant buy takk.
Boobu laa gëj a gis waa ji muy wax.
Abdou Nguer nee na est-ce que jaarale wuñ fii di ci suuf.
Ah, doy na waar daal. Poto lampe moom, wax dëgg Yàlla, taxawul. Léegi wax ju bëri ji ay fii la jaar, damay leer ak tappale kese la, manipulation kese la. Genre lu ñu lay laaj lu simple la, mooy fu 37 milliards yi dugg, yan village la éclaircir, éclairé la taal. Loolu la ñëpp di laajte. Waxuñu la Cour suprême bi nga xam ne attewul foofu, yoonam nekku ci fond, maanaam ndax xaalis bi fan la jaar, kan moo ko jël, est-ce que c'est détourné, est-ce que c'est pas détourné, est-ce que c'est mal géré, est-ce que c'est bien. Loolu Cour suprême yoonam nekku ci. Moom lu muy atte mooy li nga recours, maanaam loolu ñu rompre roon. Xaw ma ndax yaa ngi dégg Kader.
Baax a baax a baax.
Ça n'a aucune relation avec les 37 milliards. Ngay toog di ndamu di naan oui, nous avons victoire, dinañu leeral mode opératoire. Ban mode opératoire? Xanaa mode opératoire ni ngeen def ba xaalis bi réer moom ngay waxaat nit ñi. 37 milliards nee nañu nee na mes taalul benn dëkk. Ñoom ñu bloqué banque bi ne dootu joxe waat xaalis. Lan la fiy wax ba banque bi mën a génnee 37 milliards wala ñoom ñu mën a génnee yeneen 37 milliards? Foofu lañ leen di xaaree. Loolu mooy wax ji.
D'accord.
Population yi la ñuy nax, mais nag heureusement que Grande Gueule moom mu ngi fi.
Moo ngi fi, waaw.
Ak yoon yoon ak matinal bu Thierno Diop. Thierno Diop moom yooyu la yàkkamti moom. Abdou Nguer moom kenn waxul wax.
Mais Thierno Diop dafa am solo.
Kader.
Mais Thierno Diop dafa wax am solo, dafa ne.
Kader. Jean.
Dafa ne. Te loolu man dama koo gëm te loolu laay wax. Fatou Kama, kii nelaw moo neex a yee, mais kii nelaw nelawul kenn mënu koo yee.
Du yeewu sax.
Parce que moom moo bëggul yeewu. Parce que daa jéemu nelaw.
Dafa am li may bëgg a Plainte Thierno Alassane Sall bi.
Du yeewu ci àdduna.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne génnagul gendarmerie ba tey?
Non, ñoo ngi ci enquête.
Ñu ngi si enquête bi.
Bokk na ci lan moo tax procureur nu mu tudd Cour suprême mënuñu dugg ci fond bi.
Et d'ailleurs D'ailleurs nag
Merci. Moo tax ma préciser la sax ne l'affaire est pendante.
Et d'ailleurs sax su mbir bi waree leer, foofu lañ ko yaakaaree.
Foofu la mën a leeree.
Mooy si enquête gendarmerie.
Foofu lay leeree sax.
Ak li nga xamante ne mooy si wàllum tribunal bi.
Jean-Michel, dama leen bëgg a liiral postam bi. Jean-Michel, pour moom le dossier est déjà vidé, loolu la wax. Jean-Michel nee na après 15 longs mois de désinformation, de manipulation et de bataille judiciaire et de manipulation et de bataille judiciaire sur le dossier ASER AEE Power.
Ma dimbali.
L'ASER vient d'obtenir à l'instant l'annulation de la décision de l'ARCOP par la Cour suprême. Le dossier est désormais vidé.
Waaw, léegi ma dimbali foofu, bàyyi ma dimbali foofu.
Moom Jean lii la ñu wax.
Ñoom dañuy wax duggal seen patron bi. Waa léegi lu Cour suprême wax, kon dossier boobu dañ koy vidé, day jeex. Waa lu war a rabat d'arrêt?
Doy na waar de.
Moom fa loolu laa bëggoon expliquer. Lu
Ñoom ñooy dugal sax xam sa gënal foofu de. Waa ji bëggul tombé wu ko Cour suprême la ba tey.
Waaw, ba pare li grave mooy.
Cheikh Tidiane, tu n'as pas la parole.
Ba pare li grave c'est bien. Semaine bii passé dañ toog fii si grande gi ñu ne xanaa yii yéen a waxoon ne lu Cour suprême xas ba àddu, kenn du ko ubbiwaat.
Loolu la de.
Yow nga tey nga bëgg a ñëw ne comme Cour suprême ma am moo wax ba pare, te am na beneen dossier bu ñu bëgg a Cour suprême ubbiwaat ko.
Doy na waar de.
Moo tax ma ne la sànq, kii nelaw sax nga jéem ko yee moo tane. C'est-à-dire mbir mi aussi, sénégalais bi parfois aussi moom moo war a jéem a xam au nom de ce pays, nga jéem a xam fan la dëgg bi féetee. Fatou, man dama am lu ma jaaxal. Sénégalais yi ni ñu doon toppee Macky Sall tànc ko lu ne ñu bëgg koo xam ne dañoo war a saytu lépp li nga xamante ne mooy koom-koomu réew mi. La moo tax tey sénégalais bi maanaam yenn yi sax du si bëgg a àdduti, ndax dañoo mujj tàyyel si mbir mi, ndax dañoo dem ba dañoo découragé. Réew kenn du si découragé.